Kon ñun duñ si mën jot mu nekk projet bu am solo, nekk projet bu rëy, macha Allah. Ñu teewoon si première réunion, man ak Insa ak Pape Moussa Fall. Deuxième réunion bi nekkoon Institut français, ñu woote woon fa di tabbu bureau bi. Ñun ñu bare woon loolu, qualité bu nekk nekkoon fa yëpp. Mais ma ni comme URPAS dañu yar ci fit, yar ñu si ñuy jël suñu cër, yar ñu si bu ñu demee si milieu ñu am fulla bu toll naka ñu waa Langue de Barbarie ñu jël li ñu moom. Ma ne comme yii yëpp ñu ngi koy dégg ci suñu ay njiit, war naa mën am fulla bu toll naka man tey poste yi ma jël ko. Ndax première réunion bi ma dem, dama leen wax carrément ni leen lii ngeen fi teg ci tableau bi nii, ñun dañ ciy dox, muy wàllu sensibilisation, di ci dox nag ak suñu ay propres moyens. Kon bu ma ñëwee ba fii, li ngeen teg yëpp mu méngoog li nga xam ne URPAS union régionale bi dañ ci nekk, mu nekk lu yaatu nag, Gandiol ba Rosso. Kon moom première réunion ba dama bàyyi sama xel, xam ne loo gis rek dina am suivi. Bi ñu demaatee Institut français, ñu teg di fal Insa Fall mi jël fa poste. Man tamit ma am ku ma ko doon xëccoon, mais ma téye sama fir rek. Ñu wax wax, man dama bëgg poste bi parce que dama ko soxla, parce que suñu association la leen amal njëriñ, muy wàllu sensibilisation. Kon jaaraama URPAS, bu ñu demee bay dugg si projet di toog ak ay tubaab yu weex tàll, macha Allah. Kon Insa Fall mi daf si am cër bu rëy, ndax nag bu ko sàggane woon ñun duñ si jot. Mais daf ma yee suba teel, ma ñu tàggu sama jëkkër, ànd ak moom, mu jël ci poste yi, ma jël ci poste yi. Mën naa ni feuille de présence bi bu ko defee URPAS moo si ëpp. Ba barki démb daf ma ko wax ni ma yéen seen association bi, macha Allah, am na doole te am na taxawaay. May sant nag ñi nga xamante ni ñoo ma accompagner, ndax kenn nit kese mënul dara. Gannaaw bu ma mënee jël projet boobu téye ko, man kese nii mënuma ko doxal, ndax lépp loo xam rek am na ku la si ëpp xam-xam. Mais jigéen URPAS yi, macha Allah, bàyyiwuñu ma ci benn yoon. URPAS lu fa lépp lu nu kii dinaa ko dugal ci groupe bi, dina am ñu ma jël si suuf gën ma motiver, te motivation dafa am solo. Ñu gën a jàppaat li nu amee, muy URPAS bi ñu Yàlla boole, ñu gën ko jàpp, xam ne mën na àgg fu nekk. Te gis naa ay borom taxawaay rek ñoo ci nekk. Di nuyu suñu mbokk waa Waalo yi. Koroog bi ñu ñëwee, dalal bi ngeen ñu dalal, macha Allah. Bu léegi Yàlla ngi doogee soobaat gise yi ngeen teg ñu fu nekk, macha Allah. Ngeen am cër loolu yéen tamit ci dëkk boobu ngeen nekk. Ñun war nañu def ay jéego yu am solo di dem di leen fekk fi nga xamante ni fa la ñu nekk, ndax bu ngeen dee ñëw si ñun, ñun tamit war nañ di ñëw si yéen ak forte mobilisation. Loolu maa ngi koy sàkku ñoom, heure bu ñu wootee rek, ñun waa Ndar war nañu jug def forte délégation dem teew seen kanam, ndax ay nit yu am solo lañu, ay nit yu bëgg lii nu nekk la nii. URPAS bii nii, ñoom dañ ko bëgg. Te wax nit ku nekk nag, ki nga bëgg moo lay sagoo. Ñoom suñu ñoom dañuy sagoo, ñun war nañ leen sagal, nan leen jàppale. Lii ma dégg maa ko wax léegi tamit, nan si taxaw. Wax dëgg Yàlla, ndamu URPAS lay nekk rek, lépp day dellu si waat rek nekk ndamu URPAS. Waaw, projet bi nag maa ngi ci woo ñëpp di wax ni man dama ko téyel URPAS, dama ko téye ngir ak URPAS, mais taxul man sama wàll bopp ma mën ko doxal. Kon képp koo xamante ni rek sa xam-xam màcc na si, war nga ma mën.